Yooyu.
Waaw, man ak aawo dañoo kii, dañoo kii daal.
Da ngeen
Ah, dañoo juboo, ànd jàppale suñu jëkkër ji. Parce que suñu jëkkër ji xëju si problème, parce que moom sénégalais ñoo ko bëgg. Chaque jour dañ koy soxla si musique bi. Xam nga man ak moom buñ dëkkee si coow rek du baax. Moo tax parfois daal ñu séq jàmm ak salaam. Man parfois sax maay cokkaas de wujju. Parfois maa koy cokkaas sax di bëgg waaw wujju jàmm la woote yow.
Ah, yaa koy cokkaas.
Waaw, parfois maa koy cokkaas yooyu noonu waaye jàmm la woote de.
Coumba Star, ku ne xam na ne mën nañu wax ne Wally Ballago Seck ne ci la, te gis nañ fële ca Diourbel.
Waaw.
Gis nañ loolu boo xamee ba tey mën nañu wax ne dafa si sotti. Fële sa Diourbel si benn soirée nga jékki saa yi yéeg, te tamit wax dëgg ne fa yàlla seen Wally Ballago Seck.
Du n'importe qui moo si yéeg.
Waaw, du n'importe qui moo fa yéeg.
Dëgg la.
Nga yéeg fa ak sa tenue, nga yéeg fa mu accepté la, nga yëkkati 1 million nangam jox la. Comprendre nga, mu doon premier cadeau ci loo xam ne yow yaa am nan laa ko mu jox la warugar.
Waaw.
Comprendre nga, loolu nga dundee ko nag après famille bi ñuy wootee fans yi, loolu nga dundee ko nag.
Ah, macha Allah, kontaan ci rek, parce que nag tamit dafa ñëw sama dëkk. Suñu waal xam ne Jurbel laa dëkk. Bawal laa am. Chaque jour dama koy wax, Bawal laay tiitaroo. Mu ñëw ba biir Bawal siggil ma, sagal ma. Te nee naa man si suis fière d'être Bawal Bawal. 100% sa Touba pire. Kon nag suñu waal bu ñëwee, bu ma déggee ne day ñëw Bawal, man foog ma roofi pexe. Du doon.
Pour tiital wujj daal.
Waaw kay nag, ah, robe mariage boobu kay dama ko doon rêve rek.
Ah bon?
Ah, bëgg naa kaa sol de.
Def nga si ñaata robe mariage? Def nga si ñaata, Coumba Star?
Ah.
Robe mariage boobu noonu def nga si ñaata?
Robe mariage 500 000 rek lañ ko kiiyee. Ñu ko def, waaw.
Ngeen ko loué?
Waaw, jaral na ma ko.
Wally jar na lool.
Ah, jar na lu ko ëpp de. Yow moom sëñ Waly bu la soxla woon ma jël la jox ko, jox la ko de. Ah.
Alors Coumba Star, ñu ñëwaat ba tey si anniversaire bi rek, xam naa ne foofu lañ koy tëjee, daal di dem ci leneen. Gis nañu anniversaire bi Wally Ballago Seck mu génn defal la ay vidéo, mu nekk vidéo boo xamante ñëpp a ko kontaan lu. Waaye itam bu ñu delluwaatee si anniversaire bi, ñu gis la surprise jox la ticket VIP ba joxaale sax yeneen ñaari nit ñu ñëw ànd ak yow, ku ci mel ni Ndiaye Lo xaw ma ak keneen ñu ñëw ànd ak yow ci soirée boobu. Tey jii ni waa ci anniversaire bi, Wally lan la la defal?
Waaw, sëñ Waly moom boo bëggee dégg dëgg, man ñi ànd ak sëñ Waly ñëpp man dañ maa bëggal seen bopp ba ma xam ko. Billaay wallaay, sama anniversaire bi donc surprise bu ne jot naa ko. Billaay wallaay, ku nekk damay woo kar Moussa cek-cek bi mu ñëw di la livrer lii. Te yaakaar naa loolu ñu la yëg rek ñoo la koy defal. Te sëñ Waly fu ma ko fekk mu siggil ma. Fu ma ko fekk mu woy ma.
Ah.
Xoolal ma lii, xoolal lii.
Ah, jëlal ma lii.
Lekkal Wally na rees ak jàmm. Saf na, neex na, nooy na, duuf na. Lekkal gâteau baa ngi noonu.
En plein anniversaire nga jàkkaarloo sa jëkkër nii.
Waaw, ma yàsi ma sa biga, ma sa biga maar nee naa la yow sa kanam gii.
Waaw.
Duma ko sax lekk, dama koy woy teg ko nee.
Ah.
Ah, di ko xool.
Ñu gis yow Kumbis booy wax si Wally da ngay ànd ak benn émotion boo xamante ni dañuy sentir ba refléter sa kanam. Mbëggeel la, cofeel la, wala lan la la Wally Seck jiiñ ba nga xamante ne day loolu day refléter sa kanam?
Sëñ Waly kay li ma ji yéen sax xam ngeen ko.
Lan la la ji? Ah, déedéet, non, yow yaa ko mën a xam ne.
Non, xam ngeen ko kay, parce que yéen sëñ Waly heure bu ma demee si soirée suñ xëyee dinañ dégg. Yaa ngi dégg, te loolu koo yëgu doo ko def. Sëñ Waly fu ma fekk siggil ma, fu ma fekk yëkkati ma.
Soirée bi passé seetaan nañ la de.
Te bu ko neexoon loolu du ko fekk, parce que sëñ Waly man mënuma ko apporter dara. Maa ko mujjee xam, maa gën a tuuti suñu ko xam. Mais dañ ne yëg bëgg yëg koy fay, te ki la bëgg moo la sonal, ki la bañ daf lay noppal. Te yaakaar naa ne am na nu mu doon demee, su demee nii muy demee.
Massa massa, bul jooy. Loolu laa doon wax léegi, buy wax si Wally day tuur ay xewal, day am benn émission bay reflété ci kanamam, mu ngi noonu.
Dama koy ñaanal.
Lan ngay ñaanal Wally?
Mu sut ay waajuram ay fan.
Amin, amin.
Yàlla bàyyi ko fi mu yàgg toog di ñaanal ay waajuram.
Amin.
Lépp loo xam ne mi ngi koy rêvé, lépp loo xam ne mi ngi koy bëgg, suñu borom defal ko ko. Man de kontaan naa ci moom. Te képp koo xam ne Faramareen nga, kontaan nga ci moom. Parce que nii mu taxawee ak man nii, du man kese la ko taxawee. Bépp képp koo xam ne ay Faramareen la rek, noonu la ko taxawee. Bu la gisee te da nga yaakaar ne yow la gën a fonk, yow la gën a bëgg. Fekk ama aleeke ne ñëpp la yemare, amul xaaj ak seen.
Ma lay ñaanal longue vie si yow, sëñ Waly. Dundal lu bare bare bare. Dundal ba say may du baawaan. Loo dund dayut. Yàlla bàyyi la ak wujju nag. Lépp loo xam ne bëgg ngeen ko rek, Yàlla defal leen ko.
Amiin, amiin.
Vraiment kontaan naa ci yéen. Rusuma benn yoon ànd bi may ànd ak yéen. Te réccuma ci dara tamit.
Te gis nañ Soxna Aïdara Gis nañ Soxna Aïdara, foofu la ñuy tëjee rek, Soxna Kumbis.
tey ma defaat ko.
Gis nañu Soxna Aïdara, kenn xamu ko ci génn wala muy wax ay nit wala muy dem ci ay yenn yi. Man sax maa ngi tuur ay xewal. Gisuñ ko benn yoon muy génn, dafa nekk koo xamante ni elle est très discrète, mais avec toi gis nañu soxna mu ngi jox ay jéego di wax ak yow, waaye di yónnee sax ay nit pour jot ci yow affaire yooyu noonu. Loolu nan nga ko gisee en tant que Soxna Aïdara dëgg bi nga ko doon am ak moom, une femme très discrète, calme?
Voilà, jour anniversaire yi sëñ Waly dañ ko jàppee, man xam nga ne sëñ Waly moom bu dee anniversaire, même bu ñu ma joxoon carte invitation, bu ñu ma joxoon daal damay dem. Mais daf ma woo. Mu ne ah Mani Ndiaye faa dem, mu woo ma ak Paco Modou Baye, ñu ne ma barki dem ba tey ñu ngi lay woo Kumbis mënuñu laa jot, fekk damaa nekkoon Touba. Ñu ne ma sa carte invitation mi ngi nii, soxna moo la ko jox. Soo ñëwee nga ñëw nga jël sa carte invitation. Ñoo ma indi sama carte invitation ba si man, ñu jox ma ko. Te dèjà loolu koo yëgu doo ko def. Mais Yàlla xam na ne rëccu ma benn yoon te ni may ànd ak yéen. Yàlla xam na loolu. Te rus laa loolu ma benn yoon. Te man ak yéen ba géej gi di fer.
Macha Allah.
Man ak yéen ba géej gi di fan fer.
Ah, merci beaucoup. Mu ngi noonu, gis nañu kaddu yi rafet yi nga xamante ne moom la Kumbis.
Bu baax nag Fawale bi nga xam ne moo jaar si gata bi.
Ah, merci beaucoup.
Kontaan naa bu baax a baax Fawale borom Paris. Yow nee naa la amal jàmm rek. Kontaan naa bu baax.
Ndiaye Lo.
Sa diggante ak Ndiaye Lo.
Kooku moom nee naa la dafa nekk sama mag boo xam ne dama ñëw Dakar. Lu tax ma ñëw Dakar sax moom ci la bokk. Ma ñëw Dakar, mu wutal mu fi liggéey. Ñu ne déetawaay mu may jàppale chaque jour, mu ngi may woo di ma conseiller. Billaay wallaay, chaque jour mu ngi may woo di ma conseiller. Bu déggee si dara loo xam ne lu négatif la wala loo xam ne sax ah man dama ko war a def, loo xam ne moom mi ngi ma koy dawle sax, damay woo: Kumbis, bul def lii, Kumbis, bul def lii, defal nii, defal nii. Chaque jour man Ndiaye Lo daf ma bëgg ba ma xam ko. Billaay wallaay wa taala.
Gis nañ léegi bu ma dugg ànd ak gâteau bi nga tuur xewal ba mënatoo tenir sa bopp. Ndiaye Lo, seen relation yéen ñaar, c'est une relation familiale, parentale, wala dafa nekk loo xamante ne diggante ñaari nit ñu bokk benn dëkk, mu gis la bëggal la boppam?
Xam nga dèjà da ngay gis nit bëgg ko. Ndiaye Lo loolu yëg-yëg boobu la am ci man. Daf ma bëgg ba mu xam ko. Te nit gis nga boo ko bëggee, boo ko soutenir, jàppale ko rek, moom daf la da koy xam. Te Dakar bu fee ñëw, parce que mën naa ne man am ma fi ay àndandoo, am ma fi dara. Su ma génnee suñ kër Ouest Foire laa jëm si Ndiaye Lo. Su ma paree Ouest Foire duggaat naa sama kër. Am ma fenn foo xam ne dama fay fréquenté wala dama fay dem. Te fu may dem si biir Dakar, man a Ndiaye Lo ñooy ànd. Dèjà yaakaar naa loolu ay porte moom moo ma ko ubbi rek. Ma koy ñaanal tamit, moom tamit mënumaa wax si moom. Ma koy ñaanal bu baax a baax mu dund lu baree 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 bare, dund ba ay mayam di ko baawal. Billaay wallaay, sama mag dañ koy chaque jour dañ koy remercier bu baax a baax, ndax gis nañ ni ma taxawoo. Sama yaay chaque jour da koy remercier ndax gis nañ ni ma taxawoo. Te yaakaar naa ne loolu noonu ah.
Massa mu ngi noonu, mu ngoog mbokk internet yi ñoo ko déggandoo. Kaddu yi rafet na lool Kumbis, ndax nag booy wax ci koo xamante ne defal na la teraanga, boo xawee tooy xool tuuti rek da ngay sotti ay xewal. Mu ngi noonu. Donc sister, ñu ngi lay ñaanal yow itam gudd fan ak wér. Lépp lu la nit ñi ji rek si yow la ko fekk baax, ndax nag yaa baax yaatu vraiment. Même koo xamante ne sax jëflantewul ak yow, bu la gisee si réseaux sociaux bi yaa ngi bëggal nit ñi, waaye yaa ngi ànd ak dal ak tey. Lu gën a jafe ci xale nga nekk su yoon boole woo ci dara loo xamante ni tey dañ lay xeebe. Donc merci beaucoup et merci beaucoup téléspectateurs Actu Média ak Sen People. Merci beaucoup, au revoir.